Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. ANACIM moo dellu si waat di leen indil seen xibaar météo. Peex bi nga xam ne ñu ngi ko doon nemmeeku fan yi weesu ci guddi, jàppale ni dina wéyandi incha Allah guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar ci lii ëpp ci réew mi, ak tàngoor goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci yenn goxu réew mi ëllëg ci digg bëccëg. Bu ñu woyee ak animation satellite bi, dinañu gis ni incha Allah dinañu am ay niir yoo xam ne dinañu jugee boori géej nar a dugg si ci biir réew mi, ak ngelaw goo xam ni dina ëpp boori gox yi nga xam ne ñoo jege géej gi, nar a jugee daanaka ci boori bët gànnaar. Waaye tamit ëllëg dinañu gis ni ay niir dinañu doxantu incha Allah ci réew mi ci digg bëccëg jàpp boori ngoon. Ci noonee nag, jàppale ni prévision guddi tey ji, li ci gën a fës mooy température yi nga xam ne dinañu xaw a desee kawe ci liy ëpp ci réew mi, ndax bu ñu xoolee budul boori Ndakaaru ak Kédougou yi nga xam ne dinañu am 23 degré, température yi dinañu toll ci liy ëpp ci 17 degré, comme ni ñu koy gisee ca Mbour wala ca boori Diourbel jàpp sax ba boori Linguère. Waaye tamit dinañu nemmeeku 30 degré, 19 degré comme Fatick, Kaffrine, Tambacounda ak Bakel. Di ci yokk sax daanaka benn degré lay doon, comme ni ñu koy gisee ca Matam mi nar a am 20 degré, waaye tamit boori Podor ak yenn goxu digg réew mi. Mbokk yi, jàppale ni bu dul loolu asamaan si dina xaw a leer ci yenn goxu réew mi. Waaye buñ demee ba ëllëg incha Allah tamit dinañu nemmeeku ab tàngoor ci boori penk réew mi, tàngoor goo xam ni dina xaw a gën a tar boori Kaffrine ak Tambacounda yi nga xam ni dinañu am 30 degré, ngeen baal ma bokk 40 degré mi température yi gën a kawe. Waaye dinañu nemmeeku tamit 39 degré ca Linguère ak ca Bakel. Ci noonee nag dinañu gis ni boori digg réew mi température yi dinañu xaw a diggu doomu tuuti, tolloog 38 degré comme ni ñu koy gisee ca Linguère, ca Louga. Waaye dinañ am 37 degré ca Diourbel, jàpp sax ba boori Mbour. Tamit 33 degré la ñuy xaar ca boori Thiès, nar ko amaat incha Allah ca Ndar. Bu ñu xoolee boori Ndakaaru, température bii gën a néew ñu ngi ko fay xaar incha Allah mu nar a tolloog 30 degré ak asamaan soo xam ni léeg-léeg dina ami niir. Mbokk yi, jàppalee ni seddaay bi wala boog peex bi ñu doon nemmeeku ci guddi gi dina wéy incha Allah ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar ci li ëpp ci réew mi. Waaye tamit ëllëg dinañu nemmeeku ab tàngoor goo xam ne dina xaw a tar ci boor yi, dinañ ko xaw a gën a nemmeeku ci boor yi bët gànnaar, ci boori penk réew mi, jàpp sax boori bët gànnaar ci yenn gox yi, ak ay température yoo xam ne dinañu xaw a jege 40 degré comme Kaffrine wala boog Tambacounda. Lii moo newoon seen xibaar météo. Mbokk yi, di leen ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Di leen dig daje ëllëg incha Allah, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.